Asalaamaaleykum mbokk internet IGFM ak téléspectateur TFM. Ñu ngi am mbégte ak kontaan di dalal tey comme invité monsieur Palla Mbengue. Kenn di ko présenté. Palla Mbengue mooy président Lebougui Voyage, opérateur économique. Salaamaaleykum, monsieur Mbengue.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Ñu ngi leen di ziar, di leen ndokkeel bu baax aussi ci li fi jot a xew yëpp, di sant Yàlla subxanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant sëriñu sunu sëriñ Seydi Aboubacar Sy, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla yokk leeram te taaf ñu ci barkeem, di ñaan jàmm nag ci réew mi, ndax jàmm tax lii yëpp mun a nekkoon. Jàmm jooju Yàlla na sax ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Président, Sénégal dund na benn événement vraiment bu exceptionnel, maanaam la Coupe d'Afrique remportée par les Lions du Sénégal. Yow, noo dundee bés boobu?
Waaw, am ci mbégte lool, mu nekk fierté aussi, mu nekkoon it bëgg-bëgg boo xam ne yàgg nañu koo bëgg, waaye nag lu jot Yàlla def ko. Kon jot na, Yàlla defal nañu ko toon, ñu ne alhamdulilahi rabbil alamin. Tey ñaan Yàlla ñu muurloo ko. Gërëm it, sant, ñaanal ñi nga xam ne ñoo ñu fa teewaloon, ñi nga xam ne ñoo doon joŋante ak ñi ko doon organiser ci organisation ci fànn bu nekk. Ñoom ñëpp nag amel na leen jaaraama. Kon ñu wax leen jaaraama. Yàlla mi am fay, yal na Yàlla fay leen ci seen taxawaay, yal na Yàlla fay leen ci teew gañ ñu fa teewal et wuutuñu fa. Ñu di ci ndokkeel it président de la République, ndax it moom gis nañ ko, man de tëbam bi sax daf ma xaw a jaaxal. Ndekete président daal day entraîné di ko nëbb. Mais macha Allah, moom it yal na ko Yàlla dolli wér, yal na ko Yàlla sàmm, yal na ko Yàlla suuturaal. Li ñuy yëg rek moom la ñëpp di yëg. Fibre patriotisme bi moom la ñëpp yëg rek, et moom it moom la yëg. Kon nag bu doxalee noonu, ñu gis image yooyu, day da di nekkaat beneen fierté ci ñun, xam ne bëgg bi ñu bëgg réew mi, ah, moom bëgg na bu ko ëpp. Man jotuma tëb te moom tëb na. Kon jàpp naa ne kon loolu it ñu ngi ko ciy ndokkeel bu baax a baax a baax a baax. Di ndokkeel it soxna Marème Faye bi nga xam ne c'est une Sénégalaise, c'est une Sénégalaise, macha Allah, parce que keroog aussi gis naa image yi mu génn, donc def ni ñëppay def. Mais aussi ñi nga xam ne dañ leen tudde ay opposants. Bon, man ma jàpp ni duñu ay opposants, ndax li ñuy tudde opposant ak bañante lay doon, te gis naa ne bañante amul. Gis naa ñoom ñëpp ñu génn, fibre bi nga xam ne moo nu jàpp ñun ñëpp, mu jàppaleen ñoom ñëpp. Kon ñoon it ñu ngi leen ciy félicité, di leen ñaanal Yàlla ñoom tam, yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla sutural leen, yal na Yàlla yiir leen. Parce que vraiment keroog jàngat bu am solo lañ ci war a jàngat, ndax it kii fi nekk dafa am ku mu remplacé woon. Ala kulli xaal dinañ ko remplacé, waaye nag mu rafet rek la ñuy ñaan, di ñaan it mu am ci dal, mu am ci jàmm, ba bés bu fiy jóge moom mu jóge fi ci jàmm, fa mu jëmit mu nekk fa sa jàmm, ñi fi bàyyi ñu nekk ci jàmm, jàmm jooju continuer, parce que aussi le pays a de l'avenir, ndax lu baree bari am nañ ci yaakaar ne mën na defar lu bari ci réew mi. Kon nag ñu dolli ñaan, ku nekk fa nga féete daal, la nga xam ne mooy sa warugar nga def ko. Donc kon nag loolu moom am nañ ci wax dëgg Yàlla mbégte lool.
Jàngat boobu mooy lan? Président de la République mu jël vraiment de la hauteur bu opposant yi, ñoom tamit vraiment ñu am humilité ñëw wuyu si ko.
Bon, man nag bokkuma ci ñi xalaate noonu, parce que xëy na li gën ci réew mi mooy bu ñëpp àndee te kenn du bañ. Ah, loolu baaxul ci réew mi. Fokk am ñuy taxaw, gis-gis yi di wuute, loolu moo gën ci réew mi. Waxuma moo gën ci nit ñi, mais li gën ci réew mi, ñun ñëpp dañu war a sàmmonteeg loolu. Li gën ci réew mi mooy am ku naan déet, parce que réew aussi bu ñëpp ne waaw, ah, loolu gënul ci réew. Kon jàpp naa ne na mu daan demee dafa évoluer, jamono bi dafa dox bu baax a baax a baax. Donc ba tax na jàpp naa ne la daan am léeg-léeg Ablaye dugg ci gouvernement, bu élection di jëkk mu génn, loolu mënatul nekk. Kooku ku koy xaar aussi day jafe. Politiciens yi nag parfois dañuy defee ne noonu daal duñu ñuy xalaat, mais xale yi ma gis nii, xale ñooy xale réseaux sociaux yi la. Ah non, attention hein, bokku ñoo ak ni nit ñi doon xale, ndax boo déggee li xale yi wax ci réseaux sociaux yeeg na nga gis ni muy déroulé. Donc ay te xam nga nag réew mi moom vaar dafa doy waar, vaar dafa doy waar ba nga xam ni waaye di wax daal Na nga ko bàyyi xel, parce que des fois ñu jo fàttali la yenn, vaaral la ñenn ñi, ñu wax yenn yi, yow dégg gi nga koy dégg sax da nga ci am kersa, da nga ci am kersa. Waaye nag bu ñu xoolee ci Yàlla subhaanahu wa taala, li mu sant jaam yi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne képp koo xam ne da nga wax lu dul dëgg, nga shirk, 40 guddi la wax sa borom du ko dégg, c'est-à-dire t'es déconnecté sa diggante ak sa borom. Waaw, jullit nag mbaa doomu aadama sax bu demee ba nga xam ne digganteem ak boromam amatul ijaaba, mënatu la ñaan ba Yàlla dégg ko, mënatu la wax ba ñu dégg ko, bu jullee sax duñ ko nangu. Waaw, jàpp naa ne tey nag réew mi dafa xaw a doy waar daal, ndax wax lu dul dëgg daf fi xaw a bari te baaxul ci réew, ndax réew du doxe noonu. Donc kon jàpp naa ni loolu it ñu góorgóorluwaat ci jikko yi, parce que daal shirk daal baaxul, shirk daal baaxul. Te nee naa leen Sénégal rek nga mën a ñu fekk jël sa wax yokk ko, wëlbati ko, defar wax bi ba nga naan yow mi ko waxoon sax boo ko xoolee naan ndax kii man la, da ngay gis sa image sax nga naan waaw man lii ndax man la waa ji waay sëñ bi. Donc kon yooyu ñu bàyyi ko xel, lu am solo la. Donc kon jàpp naa ne ñu ngi féliciter aussi Matar Ba, ku baax la, parce que ministre des sports, parce que Matar Ba ku joxe cër la. Matar Ba bu la gisee daf lay jox cër boo xam ne sax da nga naan waa kii moom man cër bi mu ma jox nii moom daf lay sax def problème. Donc Augustin aussi moom it ñu ngi koy féliciter, yar ak teggi na man moom it. Donc Ablaye Sow même chose, et sama mbokk Cheikh Seck tubaarakàlla, Jibi Wàdd sama mbokk, ñoom ñooñu ñëpp wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di féliciter bu baax a baax a baax a baax. Coow li nag bari na, waaye coow li daal man jàpp naa ni président daal li mu def waru ko woon def, man loolu laa jàpp. Ministre bu nekk fonction, c'est-à-dire jàpp naa ne loolu ñu ko jox waruñu leen ko woon jox. Kuñ jox nag luñ la warul jox, ka la ko jox juum na, waaye yow mi ko nangu it juum nga. Jàpp naa ne daal man à mon humble avis, man si sama xalaat bu gàtt, jàpp naa ne daal bari na ay njuumte. Njuumte nag yëfu doomu aadama la, waaye ñun daal gis-gis bi ñu ci am daal mooy ku nekk fonction, jàpp nañ ne waruñu laa defal loolu. War-war nag laa wax sur le plan droit, xaw ma ci dara, loolu xëy na ñi ko jàng mën nañ cee wax ndax droit la wala déet, loolu xam nañ. Waaye daal xam naa ni beneen bi ci des it mooy.
Ministre yi am récompense yooyu waruñu ko am.
Non, waruñu ko am parce que c'est des ministres de la République. Donc kon République warul dellu gannaaw ñuy jël l'argent du contribuable. Ah bon, man daal jàpp naa ne xeluwul loolu nag, lu ñuy natt ci xel la. Boo nattee ci xel, loolu sam xel jox rek, yow loolu ngay xel li loolu ngay wax. Man jàpp naa ne waruñu ko woon, waruñu leen ko woon jox. Jàpp naa ne ñoom waruñu koo jël. Ah donc dégg naa ne sax am na ñoo xam ne dañu ko si joueurs yi, xaw ma tey ji laa ko dégg si RFM, ñuy wax ne joueurs yi am na si ñoo xam ne dañu maye xaalis bi si jàkk. Et defe naa aussi sama mbokk Jibi Wàdd dégg naa ñuy wax lu mel noonu. Comme leeru ma nag, xam naa xëy na du ma ci mën a sori, waaye daal jàpp naa ne daal warutoon, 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 parce que tamit y a d'autres priorités. Ñi koy def nag mérité nañ ko nag, ñi nga xam ne ñooy joueurs yeeg yooyu yëpp, gaa yaa ngi wax naan encadrement yeeg yooyu yëpp mérite la, parce que xam nga ku sa xol sedd la nga am ngay joxe. Donc te jàpp nañ ne ñun Sénégalais yëpp jàpp nañ ne rafetlu nañu loolu, kontaan nañ ci liñ leen jox, kontaan nañ ci. Waaye nag ñooy si xaw a contesté tuuti, xëy na ñoom it beneen xalaat lañ jëm, te loolu mooy àdduna, loolu mooy démocratie, ñii gise nii, ñii gise nii. Mais bu fekkee ñëpp benn gis-gis lañ am, loolu du doon sax dund, parce que dund aussi day am lu contradictoire. Il faut que des fois nga am lu la naqari, des fois nga fi nga amee lu la neex, des fois lu jaadu ñëw, des fois lu jaaduwul ñëw, waaye ñu discuter ci wax. Donc yooyu dafa bokk ci dund. Kon nag waaye loolu yëpp na jàmm mujj rek, parce que jàmm ji moom mooy lépp. Kon jàmm jooju Yàlla na sax ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.